Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di del siwaat ci kartanal Yàlla, di topp daaraay démb yi jur daaraay tey. Ñi ngi ci daaraay Maam Babacar Dia, tànn fa benn ndong bu ñuy tuddee Ahmed Cissé, mu war ñoo jàngal ayaat yi ñu fas yéene firi. Sëñ Ahmed, bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. ذلك هدى الله يهدي به من يشاء من عباده، ولو أشركوا لحبط عنهم ما كانوا يعملون. أولئك الذين آتيناهم الكتاب والحكم والنبوة، فإن يكفر بها هؤلاء فقد وكلنا بها قوما ليسوا بها بكافرين. أولئك الذين هداهم الله، فبهداهم اقتده. قل لا أسألكم عليه أجرا، إن هو إلا ذكرى للعالمين. وما قدروا الله حق قدره إذ قالوا ما أنزل الله على بشر من شيء. قل من أنزل الكتاب الذي جاء به موسى نورا وهدى للناس، تجعلونه قراطيس تبدونها وتخفون كثيرا، وعلمتم ما لم تعلموا أنتم ولا آباؤكم. قل الله، ثم ذرهم في خوضهم يلعبون.
Tabaarakallaahu, jërëjëf Ahmed Cissé ci ayaat yu am solo yi ñu jàngal ak njàng mu rafet mi ngi ko jàngee. Yal na Yàlla wàccee barkeeb Alquran ci sa kaw, wàccee ko ci say waajur, wàccee ko ci sëriñ daara bi nga xam ne moo def ayaatu zikri ci sa dënn. Yàlla na ci Yàlla dëgg sax, wàccee ko ci ñun ñëpp, ñuy dund ci ñun ak ñu génn àdduna, xaasal ci suñu waajur ji, jàmbaarul Islaam Seydi Mouhamadul Amin Niass. Aaya bi ñi war a tàmbalee muy aw qaala uxiya ilayya walam yuxa ilayhi shay'un, dafa wàcc ci Musaylimatul Kaddaab. Boo toppee tafsir yi passé, waxoon naa la ne ci jamono yonantu bi rek ñetti yonantu feeñ nañ ne Yàllaa leen yónni. Ñaar ña góor lañ, ñett ña, ñaanaam ñaar ña góor lañ, ki leen ñetteel di jigéen. Ñaar ñu góor ña mooy Musaylimatul Kaddaab ak al Aswadul Anasi. Jigéen nga mooy Sajaax mi nga xam ne Musaylima mujjoon na ko takk, mu ne ko maa yonantoob góor ñi, nga yonantoob jigéen ñi rek. Kon buñ demee ba jamono ji at mu jot ab yonantu feeñ, ku jàngoon démb loolu warulaa jaaxal. Te loolu yonantu bi waxoon na ko sax, dafa ne woon de maa ngi dem de, waaye lu mat 30 kat ci kat ci xadisu Buxaari noonu la ko waxee, danañ feeñ sama gannaaw ne Yàllaa leen yónni. Waaye bu ne 30, arab dafay baax léeg-léeg mu joxe lim tudd ko fekk lu bari la ca nam.
Léeg-léeg nga dégg mu ne sab'una, 70, waaye fekk na dafa bëgg a wax lu bëree bëree bëri bëri. Léegi-léegi mu ne 30, fekk dafa bëgg a wax lu bëree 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 bëri bëri. Waaye xam nga ci jamono yonentu beeg léegi li fi feeñ ne Yàllaa leen yónni ci àdduna bi, ci jullit ñi, ëpp na sax 100, ëpp na sax 200. Waaye bu joxee lima 30, dafa bëgg a wax ne danañ bëri rek. Su ko defee nag, Musaylima moom taxaw, yonentu bi yónni yéen, maanaam mu yónnee ci yonentu bi ñaari ndawam. Ndaw ya ñëw andil yonentu bi leetar, yonentu bi jàngalu ko, mu xamal ko ne ko leetar bi mi ngi bàyyee ko ci min Musaylimati rasulillah ila Muhammadin rasulillah, fa innal arda nisfuha lii wa nisfuha laka. Yonentu bi nag léegi nag jël daal leetar ba delloo ko ne ko min Muhammadi rasulillahi ila Musaylimatil kaddaab. Mi ngi bàyyi ko ci yonentu bi jëm ci Musaylimatul kaddaab. Innal arda lillahi yurithuha man yashaau min ibadihi wal aqibatu lil muttaqin. Ne ko suuf si maag yow yëpp kenn moomu ko ci, Yàllaa ko moom. Yàlla moom moom ko nag moo koy donuloo ku ko neex. Ñi gën a am mérite ci donn suusu Yàlla fi mooy jaami Yàlla yu baax yi. Billaahi yonentoo fasaa. Gis nga leetar bi ni mu gàttee. Taxawal ñaari ndawam ya ne leen: waaw yéen, ndax gëm ngeen li wax? Ñu ne ko waaw waaw, gëm nañ ne Yàllaa ko yónni kay. Mu ne bu ngeen nekkutoon ndaw yi, su ngeen nekkutoon ay ndaw yu kilifa yónni, ma rey leen. Waaye ndawal buur, ndawal état, kenn xamul droit di ko rey. Boo ko reyee rek guerre tàkk. Ambassadeur yi nekk fi tey, ambassadeur boo fi rey rek, réew ma sox bel jëmee ko ci yow. Moo tax yonent bi baax na, naa leen bàyyi ngeen dem, dem leen. Moom nag bi Yàlla ne yow yonent bi, gaa yi comme dañu amee sikk ci li ma la yónni, Alquran 100 saar ak 14 la, ñu koy tënkee samadu. Waaw, nañ indi 10 saar. Mu ne faatu bi asri suwarin mislihi muftarayaat. Mënuñu ko. Mu ne kon nañ indi benn saar, faatu bi suratin mislihi. Ñu ne ko mënuñu ko. Mu ne kon indi leen usloob bu mel ni Alquran rek, fal yaatu bi hadisin mislihi. Ñu ne mënuñu ko. Mu ne qul in ijtamaatil insu wal jinnu ala an yaatu bi misli hadha alquran laa yaatuun mislihi walaw kaana ba'duhum li ba'din zahiran. Bi Yàlla waxee nag 10 saar, moom doona ko jéem a toppandoor, toppandoor na wan naasiaati demut, wan naasiaati garqan, wan naashitaati nastan. Moom mu ne moom laay toppandoor ne wal xaasidaati xasdan, wat taaxinaati taxnan. Gannaaw bam ne wassaariaati sar'an, wal xaasidaati xasdan, wat taaxinaati taxnan. Xam nga wax ju ñàkk fayda la. Boo ko firee rek, boo ko firee rek rus. Mu ne maa ngi gëñ man Musaylimatul Kasaab ne mbay mi nit ñi bay seen tool yi bay la. Loolu mooy waxi lan? Góob gi nit ñi góob seen tool yi góob la. Bojj mi ñuy bojj seen dugub yi bojj la. Loolu mooy waxi lan? Loolu xale bi nàmp sax boo ko waxee mu rus. Beneen bi mu ne may toppandoor, xam nga Alquran lépp saar wi ci gën a gàtt mooy innaa a'taynaakal kawsar, moo ci gën a gàtt. Te saar du dara lu dul lu am commencement, am mujj, làmboo maanaa. Lii rek mooy saar. Indi lu am commencement, am mujj, làmboo maanaa. Ba ca gën a gàtt mooy suratu Kawsar, ba ca gën a gudd mooy suratu Baqara. Suratu Baqara moo ci gën a gudd. Mu ne kon nag suratu Kawsar comme moo ci gën a gàtt, danaa ko toppandoor. Toppandoor yoo xam ne ñetti baat yëpp, juróomi baat la indi ba juróom benn. Ñetti baat yëpp da koo sàkkee ci Alquran. Yàlla dafa ne inna a'taynaaka al kawsar fa salli li rabbika wanhar. Musaylimatul Kasaab ne inna a'taynaaka al jawhar, inna a'taynaaka al jawhar fa salli li rabbika wa jaahir. Wax ju ñàkk fayda yooyu. Mu ne inna a'taynaaka, ñun Yàlla ñoo la jox jawaahir, inna a'taynaaka al jawhar. Man de xawma fu Yàlla, fu yonent bi Yàlla joxee ko jawhar muy wurus. Loolu de gisuñ ko fi am. Mu ne kon nag fa salli rabbika, jullil sa borom, wa jaahir, maanaam nga biral sa julli gi di ko wax ca kaw. Xam waxi dof yooyu du waxi dara. Kon inna a'taynaaka al jawhar fa salli li rabbika wa jaahir. Am na riwaaya bu ci dañ indi ci moom ne inna a'taynaaka al jawaahir fa salli li rabbika wa jaahir. Yooyu yëpp benn baaxu ci. Moo tax ulamaawu balaaxa di ko ñaawal ne rakikatun fi lafdiha wal maana ka qawlihi wa taaxinaati taxna. Kooku mooy Musaylimatul Kasaab. Nde dañ maa wax yu te fekk wax yu wuñ ko, moom la Yàlla wax ni kenn dàqut a gën a kàcci. Kii taxaw ne dañ maa wax yu te fekk wax yu wuñ la dara. Nga taxaw ne wàccee nañ ci man aw saar wala ay saar te fekk wàccee wuñ ci yow dara.
Kon li gën a bon ci maqaama yi mooy xoote loo xeggut. Moo tax mu ne waman xamul kenn azlamu ku dàq tooñ, waman xamul kenn azlamu ku gën a rëy tooñ mi man iftara ci koo xam ne dafa duutal alallaahi waral Yàlla kasiban nar, aw qaala wala mu ne uuhiya wax yoof na ilaya jëm ci man, walam yuuxata wax yoofut ilay jëm ci moom shay'un dara. Wa man qaala ak ko wax ne sa unsilu xal si naa wàccee misla ma ansala kem loo xam wàccee na ko laahu Yàlla. Yàlla ne walaw tara boo gisoon iz zaalimuuna boo xamee ne tooñkat ya fii xamaraatil mawti nekk nañ ci lëggam dee muy sukkuraatul mawti, wal malaayikatu fekk mbir moom malaayka yi baasitu aydihim way tàllal leen seen loxo ya, axrijoo di wax ne génnee leen anfusakum seen bakkan yi, al yawma tey tujzawna def na fayeef leen azabal huuni mbugalam doxadi bi maa kuntum sababu la ngeen nekkoon taqulun di ko waxal laay waral Yàlla xayral xaq ci lu duhut dëgg, wa kuntum ak nekk gi ngeen nekkoon tastakbiru di rëylu an ayaati walis kawteefu Yàlla yi. Kon gis nga ñetti façon riwaaya yépp yóbbu na ñett ngi doon xoote nubuwa. Musaylimatul Kazaab dafay wax ne dafa duutal Yàlla. Kon boo Aswadul Anasi dafa duutal Yàlla moom wa man azlamu mimman iftara ala Llaahi kasiban. Waaye tamit ki nga xam ne mooy sa jaax moom aw qaala uuxiya ilay walam yuuxa ilay shay'un, dañ maa wax yu fekk wax yu wuñ ko tus. Waaye Musaylimatul Kazaab moom wa man qaala sa unzilu misla ma anzalallah, man damay wàccee kem li Yàllay wàccee rek, muy ay saar inna ataynaaka al jawahir fa salli rabbika wa jaahir, waxi caaxaanam yooya. Kon ñett ñi ñoo mos a xooteeg nubuwa ci jamono yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waxoon naa la juróom-ñaar nga ci jamonoy Aboubacar, waxoon naa la tamit ki murtatoon génn ci diina gi ci jamonoy Omar, nga xam ne kon 11 giir ñoo murtat maanaam ci diine ji génn ki ci arab yi. Ñett nga ci jamono yonentu bi, yeneen juróom-ñaar nga jamonoy Aboubacar, benn ba ci jamonoy Sayduna Omar, muy 11 te waxoon naa la ko. Su ko defee nag Yàlla ne cey boo fekkee woon bu ma lee bu ñuy dee, malaaka yi jël seen loxo yu am kartan yooya dugal ko ci seen bakkan yi ci waxeen war a buddi seen rooxu ya, ñiy tëb di xalangoo ko yuuxu. Ma ne tey seen rooxu yi dana génn ci seen jëmm yi, tey lañ leen di mbugal mbugal moo xam ne yéen a ko fàggu woon ci àdduna bi. Cey boo ko fekkee woon yow yonentu bi nga gis ko, da nga gis lu rëy. Tey li ko noon da nga gis lu rëy rëy, mu xasaf jawaab ja. Kon lu waay neex, lu waay neex, bu la neexee hotel waxe boo kàcc, du la teree sol yëre yu rafet, du la teree sol dawal oto bu baax. Man ngaa kàcc kàcc ba tabax ay étage, man ngaa kàcc kàcc ba mbooloo topp la, man ngaa kàcc kàcc ba ay oto topp la. Kàcc daal lu mënta may mooy Yàlla rek. Nit mën naa tappale ba xam lu ne, waaye mënoo tappale ba xam Yàlla. Tappale daal Yàlla rek la mënta maye, waaye lu dul Yàlla tappale mën na koo maye. Waaye mu ne nag boo tappalee ba am lu dul Yàlla, cey man Yàlla su ma soxlaa sa rooxo gi mala xebal malaaka yi ñu war koo buddi andil ma ko. Cey ku fekkee loola da nga gis lu rëy rëy rëy, da nga gis lu rëy rëy, da nga gis tamit lu ñaaw a ñaaw a ñaaw a ñaaw. Ci axriju anfusakumul yawma tujzawna azabal huuni bima kuntum taquluna. Bàyyi na loola, mi ngi wax nag ne bu ñuy dekki war a wuyu ji Yàlla. Yàlla nee na ñi juddoo woon rek noonu la ñuy dekkee. Mu ku juddu dangaa juddu ci rafle, andi woo fi benn tubay, andi woo fi benn mbubb, waxuma la mbaxana ak kaala. Su ëllëgee booy dekk ci sa biir bàmmeel tamit da ngay raflehu ci tubay, yow góor gi ak jigéen gi. Da ngay raflehu tamit ci kamisool ak ci kaala ak ci mbaxana ak lépp. Na la sa yaay juree woon rek noonu ngay delloo. Sayyidatuna Aysa ne ko ah yow yonantu bi, góor ak i jigéen sol tubay amut, waddu amut, ñoom ñëpp ñi bokk jaxasoo, loolu xéeme na di. Mu ne ko ni nga yaakaare mbir mi gën na koo garaaw de. Foofa ku fa toll sa xel dana daj yow góor gi leneen lu dul jigéen, yow jigéen gi sa xel dana daj leneen lu dul góor. Koo gis muy góor xelam daj jigéen rek xelam a dal, koo gis muy jigéen xelam daj góor rek xelam a dal. Waaye yenn njàqare yi boo ko xasee jàq dootoo talati góor wala ngay tal jigéen. Mu ne ko nag foofu bu ñu fa yeggee wii sa jant bi jur yay bax, nga gis ku ñaq ba ñaqam toll ko ci wóom, kii ci ndigg, kii ñaqam toll ko ci baat, kii ñaqam soppeeku géej mu cay sëmb. Wallahi ba Yàlla ne limanil mulkul yawma, ñëpp noppi, mu ne al mulku yawma lillahi alwaahidil qahhaar. Foofa de ku fa hegg dana xam ne leen lu sa xel di dal lu dul loola, moom lay wax si nii.
Wala qad ji'tumuuna, wallaay sa dëgg-dëgg dikkal ngeen ñu, furaada, mbir mu ngeen ñi way wéet. Par kenn kenn lay recevoir. Wa kulluhum aatihi yawmal qiyaamati fardan. Furaada, mbir mu ngeen di way raflehu ci daraja, raflehu ci koddaay, raflehu ci ay maqaama. Kama xalaqnaakum, comme nam leen bindee woon rek, comme niñ leen bindee woon awala mart jël benn yoon, noon ngeen may, noon ngeen di dellusee. Na ma leen bindee woon ngeen raflehu ci lépp, ci ndomba tànkaak darajaak koddaay ak lépp. Bu ngeen di dekki ëllëg, noonu ngeen di ñëwalee. May recevoir kar par kenn kenn ku ne danaa wéet ak moom ba mu fa ne moom rek laa bind. Wa taraktum, mbir moomu baxi ngeen, maa xawal naakum, li ma leen joxoon, wara zuhurikum, seen gannaaw yi gannaaw. Étage yi ma leen joxoon ak doom yaak njaboot yaak oto yaak kër yaak mbooloo ma yépp wan la gannaaw. Wa ma nara, gisuñu, maakum, ànd ak yéen, sufaakum, seen way ramm yi, xërëm ya ngeen doon jaamook jant yaak weer yaak nit ñaak lu kenn xamut, ngeen ne ñoo leen rammu ëllëg, gisatoo kenn, man gisuma leen kenn. Allazina, ña nga xam ne sa antum, waxoon ngeen ne annahum, naka ñoom, suraka, way bokkaal leen, fiikum, ci yéen. Annahum, naka ñoom, suraka, way bokkaal lañ, fiikum, ci yéen. Laqad taqattaa, mbir moomu dog na, baynakum, seen diggante. Wa dalla, sànku na, ankum, walis leen, maa kuntum, la ngeen nekkoon, tas'umuuna, di wax ne ñoom ay yàlla lañ, te fekk mënuñ tus. Ngeen ñëw, ña ngeen yaakaaroon du sukkandiku ci ñoom, seen bopp dol na day, maanaam doy na leen, talatuñ seen bopp, waxuma la keneen. Danañ tollu moment boo xam ne yonentu yëpp sax dañuy jàq, danañ daw seeti Aadama ne ko yaay baayu mbindéef yi, yaay abul basarul awwal, yaay abul basaril awwal. Mu ne sama bopp doy na ma, man miñ tere woon garab ga ma lekk ko, fu ma jëm? Ñi daw seeti Noox, mu ne sama bopp doy na ma, ab xajama romboon rek ma saboote ko, boole ko ñaanal sama nit ñi pour ñu alku ci rabbi laa tazar alal ardi minal kaafiriina dayyaaran. Ñi dem ci yonentu Yàlla Ibrahim, mu ne maa waxoon ñetti wax yu wuteeg dëgg, ñetti yooyu tey doy na ma. Ba may traversé maak sama soxna si, romb benn frontière, buur ba ne moo xeeyoo jabar ju rafet, te sama soxna ku rafet la. Ma daaj benn kees dugal ko ci, ñi laaj ma ne kii kan la? Man leen sama mbokk la, te sama soxna la, te fekk wax na dëgg la, mbokkam la ci diine ji, wax na dëgg. Xëy ba naka noonu tamit keroog ba ngeen demee di tuurale seen yàlla yi, ma xool ci biddiw yi ne man damaa feebar. Fa nasara nasara fi nujum fa qaala inni saqimun, ma ne damaa feebar te fekk dara daluma. Ah, loolu de fu ma koy layee? Fekk wax na dëgg, dafa feebar. Feebar ñaar la, feebaru xol ak feebaru jëmm. Fekkoon dafa ne maridun, loolu mooy feebaru jëmm li gën a bëri. Waaye suq mu ñaareel bu ko ara waxee rek mooy feebaru xol. Mu ne nag man sama xol bi feebar na ci màggal ko duhut Yàlla. Kon fi ngeen di woote du ma ca dem, wax na dëgg de. Beneen bi tamit, ba ngeen ñëwee ma fekk ma toj seen xërëm yi, ngeen naan waaw, man faala hadha bi alihatina, kan moo def li suñu yàlla yi? Ah, ma wax ne kab, maanaam xaal fasalu kabiruhum, kabiruhum jooja mooy xërëm gu mag ga rek laa fa bàyyi woon. Ne leen laaj leen ko moom mii, boo demee moo ko def, dafa fiir ci yàlla yu ndaw yi ngeen ko dagaleeg di ko bokk di jaamu, te moom mu gën leen a màgg, te booba man manqué na mu yàlla ju mag ja. Yàlla ju mag jooja ngeen bàyyi ko di ko bokkaaleeg ñii ñi xam ne ay xusma ñàpp lañ, moo tax moo leen fi jëlee. Kon ñett yooyu mu wax yépp tawriya la ci balaaxa, lépp boo ko toppee dëgg la. Fasalu kabiruhum. Su ko defee tamit nag mu ne loolu doy na ma, fu ma jëm? Ñu ne Muusa, mu ne maa ñaanaloon sama nit ña ci rabbana tmis ala amwalihim wasdud ala qulubihim fala yuminu hatta yaraw azaban alim. Demeet yonentu Yàlla Isaa mu ne ñëpp maa ci ëpp problème. Man nii sama nit ñi topp ma di ma jaamu, fu ma jëm, fu ma koy layee ji? Man la Yàlla njëkk a xatte sax ci jaami Yàlla yi, fu ma jëm? Ca la ñu tegtal Sayduna Muhammad nag sallallahu alayhi wa sallam, mu jóg di julli, su jóot sama borom Jibril ne ko mu yëkkati boppam ba, irfa ra'saka sal tu'ta tasfa tusfa. Ci lañ commencé nag di ràmm. Kon moment boobu buñ fa tollee lépp ay jàq. Yàlla ne ana ñi ngeen doon bokkaale, gisatuma ci kenn, ñëpp sànku nañ. Inna Allaha faaliqul habbi wa nawa. Yàlla moo ci jàngale ak xereñem. Xereñ ga ku ne ci ñun gis na ko, ku ne ci ñun dund na ko, rawatina sama mbokki baykat yi may déglu. Yow baykat bi, yaa jël benn pepp, moo xam benn doomu gerte la, moo xam benn doomu sëb la, wala sax muy dugub, wala muy mboq, Wala muy ceeb. Benn peppab dugub nga gas ba mu xóot, nga suul ko, wan ko gannaaw. La nga ca mënoon jeex na. Mu des la ca Yàlla man mooy taw, la ca Yàlla man mooy wattu ko ba sax ya duñ ko lekk, la ca Yàlla man mooy saxal ko. Mu jékki-jékki sax benn gub, sax benn gattax, muy gattax ab dugub wala bu bësi wala bu ceeb wala sax ay gattax. Nga dem ba ne daal dama bëgg saxin wi gën a rafet, nga ñëw wàññi ne yii yëpp baaxul, bàyyi fa ya fa des. Ma di ko sàmm, di ko wattu, di ko màggal ba mu xëy commencé laxas, dem ba ci kanam mu nekk benn gub. Ma am ay pal-pal yu ma ca def, ruusal ko. Benn pepp nga ma dénkoon man Yàlla ci sama suuf si, ma may la ca gattax muy promotion, may la ca gub wala ay gub muy ay promotion. Gub bu ci nekk boo ko doon compter, pepp ya ca nekk ëpp na 700 pepp, te benn pepp rek nga ma lebaloon. Mathalu lazina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillah ka mathali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba. Bu ca nekk rek ëpp na maanaam 100 pepp, te loolu lépp maa leen ko defal. Kon loolu yow baykat bi yaa koy gis. Moo tax ba ngay dem di yóbbu sa jiwu wi, am na ñoo xam ne bañ ko yóbbu dañ koo xenu, am ñoo xam ne ci mbaam lañ ko dekk, am na ñoo xam ne ci fas, ñi ci nag. Waaye cey lañ jiwoon bam ñoree, yow mi ko jiwoo, yow mi ko xenoon xattanatoo ko, fas wi ko yóbbu woon wenn yoon wa xattanatut ko, mbaam ma xattanatut ko, maanaam tamit fas wa attanatut ko. Waaye léegi mbaam, ay mbaami mbaam a koy sëf wala muy sëf ay yooni yooni yoon ca ngooñ ma, ca dugub ja, ca xetax ba. Mu ne maa def loola. Mu ne yow baykatab tàndarma bi, yaa jël benn saalu tàndarma, xotti suuf dugal ko ca. La nga mënoon jeex na, mu des la ma man: tawal ga, sàmm ga, saxal ga. Ay cëggi cëggi tàndarma saxee ca, màgg ca, ngay lekk rek, boole koog di jaay, di jariñu. Loolu man Yàlla maa ko def. Man Yàlla maa am kartan nag fekk ab xéeféer ma génne ca ndiggam la jullit. Maa mën a fekk ab jullit ma génne ca ndiggam la xéeféer. Maa mën a fekk boroom xam-xam bu mag ma génne ca ndiggam la ku réer, ku xamul dara. Maa mën a fekk ku réer ma génne ca ndiggam la boroom xam-xam bu àdduna bi yépp topp. Maa mën a fekk ab wëliyu ma génne ca ndiggam la ab wëliyu. Maa mën a fekk ab woyu ma génne ca ndiggam la ab wëliyu Yàlla. Loolu lépp moom lay wax si nii, lim man manee ko te kenn fekkul ko ca, moom la ñuy wax nii. Moo tax mu ne inna Allaha, naka Yàlla, faaliqul habbi, mooy aji xar pepp, wa nawaa, ak saal. Ba mu xaree pepp ma génne ca gàncax, xar saal ba génne ca tàndarma. Yuxriju, mooy génnee, alxaya, aji dund ji, minal mayiti, tukkee ko ci lu dee. Mooy fekk luy dund ku mel ni nit, mu génnee lu dee ci moom. Lu dee la mooy toqantal mëniyu la. Luy dund mel ni ganaar, mu génnee lu dee ci moom, muy ab nen. Nen ci ganaar la génnee. Wa muxrijul mayiti, mooy aji génnee lu dee, minal xayyi, mu tukkee ko ci luy dund. Mooy fekk loo xam ne lu dee la carrément. Mooy lu dee la, mooy li ma la njëkkoon a wax, mooy nen ba ak toqantal mëniyu ba, mu tukkee ko ci luy dund. Waaye tamit moo fekk tamit lu dee carrément, mu génne ci tamit luy dund. Loolu nag boroom xam-xam yi firi nañ ko firi mu bari. Bu la neexee nga ne alxayu yi namu na ci jullit, mu génne ci minal mayti xéeféer. Alxayu mën naa nekk al alimu, boroom xam-xam, mu génne ci minal mayti ab jaahil. Waaye wa muxrijul mayti, mën naa génne ci mayti boobu di ab jaahil, minal xayi, mu tukkee ko ci boroom xam-xam. Demeet mën naa génne tamit ci mayitu bi ku bon, maanaam nekk mufsid, ma génne ci minal xayi ci ab saalixu, wala sax ma génne ci muslixu. Loolu lépp man Yàlla maa koy def. Yàlla génnee nen ci ganaar, Yàlla génnee waat tamit ganaar ci nen. Ganaar goo dàq rek ci nen la soqee ko, waaye nen boo dàq tamit ci ganaar la soqee ko. Waaye nit koo fi dàq ci toqantal mëniyu la soqee ko, toqantal mëniyu boo dàq ci nit tamit la soqee ko, ak ci mala yeeg mbooleem njanaaw yi. Kon gis nga, kenn du Yàlla, loolu kenn mënu ko ku dul Yàlla, moom kenn dong moo ko man. Su ko defee nag kon Yàlla ngoog ci loolu nga xam ne moo ko man, kenn fekkul ko ca. Zalikum, kookale seen defal leen lii, Allahu mooy Yàlla. Ñu ne ko d'accord nañ.
Kon nag mu ne fa annaa tuufakuuna, naka la leen di wëlbateef waay walis kaawteef yu màgg yi di tegtale kenn nag Yàlla ka kartanam ga, yéen ngeen wan ko gannaaw di jël yeneen ni bokkaale ñu mënu tus. Xërëm yi luñ man? Yow mi koy jaamu yaa ko xet, yow mi koy jaamu yaa koy xenu, bu ngoon jotee nga dugal. Yow mi koy jaamu sax bu tilimee yaa koy raxas, wala nga fomp ko, wala nga sang ko, même bu ko weñ dalee sax mënu koo dàq. Yow nga topp ko. Ku la gën a dox di am na ci kaw suuf. Ñenn ñi nag ñàkk fayda, lu am puissance ñi jaamu ko. Jant bi ñu ne am na puissance, ñii ni jékko di ko jaamu. Ñu ne nag am na puissance, ñi koy jaamu. Ñi jàpp ne ndox mi, géej gi am na puissance, ñi koy jaamu. Waaye kon tee ngeen a bàyyi puissance yooyu ñu am te dem jaamu ji ki amal puissance ya, te mooy Yàlla. Looloo ëpp doole. Gannaaw si gi mi ngi ñuy wax tamit, xoola suba gi rek ni Yàlla xaree bëccëg bi, jant bi ne ray, lépp leer naññi, muy faaliqul isbaax. Mu jàllal bi ko tamit nëbbaat ñu jant bi, muur ko, ñu nekk ci lëndëm war a noppalu. Mu indil ñu weer wi, indil ñu weer wi ci guddi gi, indil ñu jant bi ci bëccëg bi. Ñoom ñaar ñiy daw ci calcul. Léegi-léeg nga jël ci maanaam sanatu xamariya, wala nga jël ci maanaam sanatu maanaam shamsiya. Benn bu ci nekk nga jël ko, dana la wax bi nekk diggante xawlu ak sanatu, dana ko wax si. Moo tax mu ne faaliqul isbaahi, Yàlla moomu mooy aji xar kenoog suba. Wa jaa'ilu layli, mooy aji def guddi, sakanan, muy waxtu dalu ngeen war a noppalu. Wa shamsa, moo bind jant bi, wal qamara, ak weer wi. Ñoom ñaar ñëpp ñu ngay daw xusbaanan ci kalkin. Zalika kookale, wala zalika loole la taqdirul asiisi, mooy nattale aji not ci nguuram, al alimu koy xamaa kon. Wa huwa moom Yàlla si muy buur nga xam ne jaxala def na lakum ñeel nujuuma biddiw yi, li tahtadu ngir ngeen mën a gindeeku, bihaa ca biddiw yooya. Kañ lañ cay gindeeku? Fii xulumaatil bari, bu ngeen nekk ci lëndëm lëndëmi jéeri ji, wal baxri, ak lëndëm lëndëmu géej gi. Xadd fasal naa, biral nañ ayaati ay yi tegtale kart nag Yàlla ak wéetaayam ga, li qawmin ñeel nit ya'lamuuna ñooñ danañu xam. Wa huwa moom Yàlla la fii mooy buur ba nga xam ne ansaakum moo leen sos, min nafsin ngeen soqeekoo ci bakkan, waahidatin bay benn di suñu maam Aadama. Fa mustaqarrun am na saxuwaay ci ndiggi maanaam bàyyi, waaye wa mustawdaxun am na lu ñu dénk ci ndigg, ci ruxumu maanaam yaay yi. Xadd fasal naa, biral nañ ayaati ay yi tegtale kart nag Yàlla, li qawmin ñeel nit yafqahuuna ñoo xam ne danañu dégg. Kon gis nga, xoolal suba rek ni ko Yàlla xaree mu ne ray. Soxlawuloo torsu, soxlawuloo lumière. Fi nga war a teg sa tànk bi yaa ngi koy xam ngir leeraay gu jéggi dayo gi. Te kat bi mu indee leeraay ak bëccëg gii, fan la denc lëndëm ak guddi? Kenn mënu la ko wax. Te xam nga ponkal mu toll ni guddi, bala ngaa tabax néeg boo ko denc, da nga xam ne guddi rëy na, rëy na jëmm trop. Waaye bu toogee ba guddi tamit mu jàllar bi ko tamit, jël néewam boobu di bëccëg rob ko, daa di dekkil nag, maanaam jëmm ji di guddi indiwaat ko, da nga laaj tamit fan la Yàlla denc bëccëg. Ku man noonu kooku rek moo jar a jaamu. Mu defal ñu guddi muy waxtu noppalu. Moo tax gis nga nelaw yoo mën a am ci bëccëg bi, guddi rek, nelaw yu guddi mënta xem ak nelaw yu bëccëg. Bu duñ xem mukk. Nelaw yi guddi gi ñaareel loo ci nelaw lu mu tuuti tuuti rek, da nga noppaluwaat, da nga yëg tamit ak noflaayaat. Waaye bëccëg mën nga cee nelaw lu yàgg, du tere boo dafa mel ni boo xeewoo sax sa yaram day gën a diis. Rawatina nag diggante tàkkusaan ak timis moom moo ca gën a garaaw, ndax waxtu woowa la ñuy séddalee cër yi, garaati Yàlla yi, garaat yi Yàllay takkal jaamam yi, heure boobu lañ koy séddale. Moo tax ku cay nelaw doo am garaat mukk. Waaye nag gannaaw bi ñu jullee julleeg suba ba jant bi fenke, heure boobu la ñuy séddale wërsëg yi. Su boobaa nag bu la fekkee ngay nelaw nag, moo tax heure boobu ku cay nelaw humu rek. Sayyidatuna Aysa mos naa tëdd, xam naa ci guddi gi mu sonn bëgg a nelaw ci heure boobu, Yonent bi ne ko xeewul ba jant bi fenk ngay door di nelaw. Heure boobu ku cay nelaw ci humu rek ngay dem, ndax Yàlla xam na fulla ju day ni nag balaa jox kii nelaw jox ki xeewu, waaye balaa jox tamit ki toog jox ki taxaw. Moo tax ba heure boobu na la fekk nga taxaw jonn dem ci sa liggéeyukaay ba. Kon ñaari waxtu yi moo tax téere yi bañ ku ca nelaw. Tàkkusaan ba timis ci la ñuy séddale garaat yi, muy maqaama yi. Ki xeeyoo ñu ne wël kii xutbu la war a doon, kii dafa war a bokk ci mafatihul kunuus ya, nangam ak nangam. Bu la fekkee ngay nelaw heure boobu moom doo bokk ca gaaya mukk.
Waaye heure bi bu la fekkee ngay nelaw tamit humu rek, da nga yàgg ñaan ndékki de. Da nga yàgg laaj paa bi pension bi mu fi bàyyi de. Da nga yàgg laaj ne ko: "Paa bi, man de sama yére yi damaa bëgg nga xottil ma de." Doo def dara, nelaw rek, nelaw rek. Su ko defee kon nag, nañuy bàyyi xel waxtu yooyu, ñaari waxtu yooyu. Su ko defee Yàlla moomu nag moo ñu defal biddiw yi ndeysaan. Buñ bëggee tukki rek, am na ñoo xam ne seen xam-xam dañoo màcc ci mbiram astronomie, dañuy xam ne guddi gi fii la toll. Buñ réeroon tamit ci guddi, ci biddiw yi mën nañ cee gindeeku ne côté bi mooy penku, côté bii mooy xarfu, côté bii mooy ndàngam. Fu xamuñ fu ñu nekk, mais comme yoon bi buñ ko toppee danañ dem. Waaye léegi ndeysaanam gis nga boussole yi mi ngi ñuy gindi ak yu mel ne ak radar yi gaa yi nga xam ne ñu ngi ko yore, borom bato yi. Waaye bu njëkk ba loolu lépp ñu ngi ko daan xamee ci biddiw yi. Waaye mu ne tamit jant beeg weer wi def naa leen ñooy ñaar ñoo xam ne dañuy dox ci calcul. Boo demee tey suñ mbokki tubaab yi dañuy sukkandiku ci atam jant muy samsiya. Ñoom ñooy lim naan janvier, février, mars, avril, mai ba weer ya jeex. Ñi nga xam ne nag ñooy suñu mbokki yaaram yi, ñoom ñooy sukkandiku ci atam weer. Ñoom ñoo fay nekk naan la sawaal ak sul qeexda ak dul xijja ak yooyu la ñuy jël ba weer yooya jeex. Su ko ak muharram ak yu mel noona. Ñaari at yi nag yemuñu. Atam weer moo gën a bëri atam jant. Boo jëlee 100 at ci ati jant, 100 at kon ci ati weer dafay tolloog 103 at ci ati jant. Saa yu bii amee benn seekal, bee dafay dolleeku yeneen 3 at. Moom nga dégg suratul Kahfi ba Yàlla waxee lañ xas sax ci seen xuntuma, mu ne wasdaadoo tisaan. Ndeke booba ñoom dañ faa sax 300 at ci seen xuntuma. 300 at yooya ma ngi ca nammu ci atam weer. 300 at ci atam weer dafay nekk 300 at ak 9 ci atam jant. Moo tax léegi-léegi da nga gis mag moo dégg ñu ne tàgg nañ ko, ñu ne lu ñu am, mu ne 100 at. Da ngay laaj 100 at yooyu ci yan at. Bu ñu la xam na ko de ci xatam maanaam weer, na la wóor ne xam na 103 at ci xatam jant. Xati weer moo gën a bëri atam jant. Ndax xati jant yi xam na ci weer yoo xam ne 28 la, xam na ci weer wu ko doon, xam na ci yoo xam ne 30 la, xam na ci yoo xam ne 31 la, am na ci yoo xam ne kon 31 la, noonu lañ koy calculer. Mais yee nag moom dafa ci am yoo xam ne 29 fan rek la mën a doon wala 30 fan. Ñaar yi moom mënu koo passé. Bu daa moom daal 29 fan mbaa 30 fan. Bu 29 fan jotee nañ séentu. Buñ gisee baax na. Bu fekkee dafa tiil ba mënuñ koo gis, kenn seetloo tuñu, nañ mottali rek wax na 30 fan. Dàquñ nag mën naa am feeñoon na, waaye ñun suñu yoon newu ci, comme gisuñu ko rek dañuy mottali lim ba. Lim boobu nag di mottaliku di dem a dem a dem a dem mooy tax mu dem ba xëpp bële. Moo tax bii bu nekkee 300 rek, bee nekk 309. Bu nekkee 100 bii, bii nekk 103. Moo tax ba mu tudd leen ñoom ñaar, nga xam ne tamit Alquran na man ñépp ci mbiram astronomie. Te lii tamit mënuñ koo ñàkk a def ci jamono jii. Waaye moom nag kenn du ca sukkandiku. Kenn warul sukkandiku ci calculu weer di xorloo nit ñi, wala nga leen ni xorloo. Mën nañ koo dimbandikoo nag, dañ koy dimbandikoo. Waaye weer wi moom la ñuy tax a mën a woor bi mujarradil ayni rek. Xool ko carrément ba ne weer waa nga nee, benn yow nga gis ko wala ñu gisal la ko, mu jeex. Su fekkee ca jamonooy xoor gala, bu ko benn jullit gisee rek, jullit ñëpp war nañoo xoor. Ndax saytaane du laxasu ki seedee kenn bay xoorloo nit ñi, ndax nit ñi war arrangé wu ko. Waaye buy xoori nag, ñaari nit ñoo koy mën a gis, ñoo xam ne gor lañ, góor lañ, mësoor nañ, maandu nañ. Maandu buñ ko waxee mooy koo xam ne mucc na ci bàkkaar yu mag yi te nuurut ci bàkkaar yu ndaw yi. Ku melokaanoo melokaan woowu, buñ ko gisee ci ñaari nit war nañoo xori. Waaye ne ah, weer wi de xool nañ ko, bañ ko xoolee nangam ak nangam ak nangam, ci calcul lii rek la, nga sukkandiku ki jëmmi calcul rek doyut, mën nañ koo dimbandikoo nag. Moo tax kon ñi seen xam-xam màcc ci wàllu séentu weer wi, nañ boole ñaar yépp Ñii ñi bokk ki ñii lañ am nañ ko indi, ñii liñ am ñi indi ko. Xam-xam amul benn bu Yàllay sànni. Waaye boo ne ñii seen xam-xam bi baaxul nañ ko sànni, ñii tamit ñii seen xam-xam bi dafa périmé, dañuy am problème. Nañ boole ñaar yëpp, buñ boolee ñaar yëpp solution feeñ. Su ko defee kon nag Yàlla ngoog, loolu la ñu andil. Su ko defee mu ne nag yéen ñëpp yéen a bokk soqee ko ci benn bakkan, Aadama. Kullukum min Aadam wa Aadamu min turab wa Aadamu min turab. Moo wax na ko sax ci beneen ay: yaa ayyuhan naasu taqu rabbakum alladi xalaqakum min nafsin waahida. Nafsu waahidatu boobu mooy Sayduna Aadama. Gannaaw si gi nag ma tasaare nag toqantal ma niw yi ci ndiggi góor ñi ak ci ruxumu jigéen ñi. Ñoom ñaar bu ma leen composé, la ca war a soqeeku soqeeku ca. Loolu man rek maa ko man. Moom Yàlla moomu mu ne wa huwa moom la fi mooy buur bi nga xam ne ansala wàccee na mina samaayi ci niir yi maa an taw. Fa axraj naa génnee nañ bihi ci taw boobu nabaata kulli shay'in, gàncax ak lépp lëf, pataas yeeg banaana yeeg orange yeeg dugub yeeg mboq mi. Fa axraj naa génnee nañ minhu ca gàncax googu xadiran aji nëtëx mu tooy xepp. Nuxruju dañu génnee minhu ca gàncax gu nëtëx googu xabban pepp mutaraakiban muy aji rànkalikoo. Wa ba tey génnee nañ mina naxli ci tàndarma yi xinwaanun ay cëgg, cëgg goo xam ne min tal'iha mi ngi tukkee ko ca tontóoram ya. Daaniyatun am na yoo xam ne dafa dem ba jege suuf. Wa janaatin ak i tool min a'naabin yu bàyyi ko ci inab mooy raisin. Wa zaytuun ak zaytuun muy olive bi, wa rumaan ak grenade bi. Mutashaabihan mbir mu muy aji niroo ci xob. Wa gayra mutashaabihin te du way niroo ci maanaam ci caf nga ak meññant. Unzuroo xool leen ilaa samari jëm ca meññatam ma. Ida asmara bu meññee wa yan'ihi ak ñoram ga. Inna fi zaalika nekk na ci loolu seen la ayatin ñeel ka ay kaawteef yi tegtal kàttan ak Yàlla ga ak wéetaayam ga ñu koy jariñoo li qawmi ñeel nit yoom ñoo xam ne danañu gëm Yàlla. Kon gis nga fii yëpp Yàlla fi jaar ak ñun, lii yëpp mi ngi wax ak baykat yi. Boo ko gisee mu tudd xeeti gàncax yi fii mu wàccee woon téere ba muy Màkka, booba yii xeetu gàncax lañ doon bay. Dañoo fonkoon toolu tàndarma. Ni tey Sénégal fonkee toolu gerte, noonu lañ fonkee woon toolu tàndarma, fonkee woon ko toolu zaytuun, fonkee woon ko toolu grenade yi ak fonkee woon ko toolu inab yi. Yii ñeenti façon gàncax moo doon seen bay. Comme tey ñi nga xamee ne fii tey ceeb beeg dugub beeg gerte geeg mboq mi niñ ko fonkee bay, waaye bu fekkoon ne aayaat yi fii la wàcc, mboq lay wax ak ñun, gerte lay wax ak ñun ak yu mel noona. Su ko defee nag misaal ci li la jege, xoolal tey yow baykat bi fi nga jaar ak sa pepp mi rek ak la nga ca def, muy lool li nga man tuuti lool ak fi Yàlla jaar ak moom ba mu koy ñor, ak li nga ko joxoon nam tuutee ak ni mu la ko sakkanalee, fi mu jaar ba ñor, nga jël di lekk, lii nga jaay, lii nga jariñoo. Dëgg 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 boo dawaloon sa xel rek da nga xam ne kii kenn rek la moo ko man muy Yàlla. Waaye ànd ak lii lépp xool lañ cay teg. Ñoom ñu jël ay jinne yu mënu tus, binduñ dara, di ko askane Yàlla, di ko bokkaaleeg Yàlla. Léeg-léeg ñi kàccal Yàlla naan Yàlla dafa am ay doom yu kenn xamut. Yàlla ne ko xamut soxna fooy jëlee doom? Xanaa bala ngaa xam doom xam soxna. Moo tax mu ne wa ja'aloo def nañ lillaahi ñeel Yàlla suraka al jinni way bokkaale jinne. Wa xalaqahum te mbir moomu Yàllaa leen bind, ñoom ñoo ñuy bokkaale sax di jinne Yàllaa leen bind. Wa xaraqoo duutal nañ la woo ñeel Yàlla baniina doom yu góor wa banaatin ak doom yu jigéen bi xayri xilmin ci lu dul benn xam-xam. Subhaanahu tudd na ma sell ak Yàlla ga lu muy defee doom. Wa taala kawe na amma yasifuuna li liñ koy melal de. Badii'u samaawaati koo xam ne moo créé juróom-ñaari asamaan yi xolut ko fen, wal ardi moo créé juróom-ñaari suuf yi. Anee yëg ko naka lay nekkee lahu di ko ñeel waladun doom, walam takun te nekkul lahu di ko ñeel saahibatun soxna. Wa xalaqa bind na kulla shay'in lépp lëf. Wa huwa moom alimun xamaa kon la bi kulli shay'in ci lépp lëf. Dhalikum kooku la seen allahu mooy Yàlla rabbukum mooy borom seen. Laa ilaaha amul benn buur ilaahu lu dul moom. Xaaliqu kulli shay'in mooy ki bind lépp lëf. Fa'buduhu wéetal leen ko. Wa huwa moom wakiilun mooy wattuhaa kon ala kulli shay lépp lëf. Mooy buur bi nga xam laa tudrikuhu du ko peeg al absaaru gis yi. Wa huwa moom yudriku mooy peeg absaara gis ya. Wa huwa moom latiifu mooy ku ñëwentu ka, xabiiru mooy ku bañ kumpa ka. Xad jaakum dikkal na leen basaayiru ay lay yu leer naññi min rabbikum tukkee koo seen borom. Fa man absara képp ko gis lay ya fa payoor ak gis ga li nafsihi ñeel na boppam. Wa man amiya képp ku gumba ba gisul lay Yàlla yi fa alayha mbugalam ma alayha fa maanaam Mbugal ga alayha dal na ca bakkanam ba. Wa ma ana déet man yonantu bi bi xafisi ma wattuxaa kon alaykum ci yéen. Kon gis nga Yàlla ak li mu wax. Ña ngay créer Yàlla naan dafa am ay doom yu jigéen ak yu góor. Di créer Yàlla mi nga xam ne moo créer asamaan ak suuf. Xoolut ko fenn. Ku xamul jabar, nekk ku sàmm, fooy jëlee doom? Manta nekk. Yàlla moomu mooy koo xam ne moo bind lépp, nañ ko wéetal. Su ko defee Yàlla moomu nag mooy ku ñëwent, ku dañ kumpa ka. Yàlla moomu andil nañu layu leer nañ ñi ku ko sukkandiku ba sukkandiku ca jëfandikoo laya jur, def nga luy jural sa bakkan bi noflaay ëllëg. Waaye nag ku ko wan gannaaw bi jël nga sa bakkan bi lu koy jural coono ëllëg. Aayaat yi tegu ci nag dafay wax ne ni ma leeralee ak ñoom ni ñuy lëndëmalee rek. Wa kadhalika, naka noonu nu sarifu la ñuy leeralee aayaati aaya yi. Aayaat yi wala wali yaqooloo ngir na ngay wax ñoom naan darasta, yow da ngaa jàng yow yonantu bi. Ñoo mën a kàcc. Wala nu bayyinahu ngir nañu biral ko li qawmin ñeen ya'lamuun yoo xam ne danañu xam. Ittabi, toppal maa lépp loo xam ne uuhiya waxeef na ilayka jëm ci yow min rabbika tukkee ko sa borom. Laa ilaaha amul benn buur illaa huwa lu dul moom. Wa a'rid na nga dummóoyu anil musrikiina walis way bokkaale yi. Ñoom dañoo wax ne yonentu benn ajami yu di ab tëgg moo ko jàngal. Ndax histoire yi ñuy wax yonentu bi, Yàlla ne leen ñooña dañuy kàcc, ñoom ñaar sax déggantewuñ ci làng. Kee ngi làkk arab, kee ngi làkk maanaam yeneen làng, làngu xajam, naka la koy mën a jàngale? Ndax yonentu daan dem foofa di toog, ñu ne histoire yi muy xam ak yëpp kooka ko ko xamal. Fekk na yooyu yëpp ñàkk a xam rek, waaye kii dëgg-dëgg daal ki ko xamal mooy Yàlla. In huwa illa wahyun yuuxa, allamahu shadidul quwa, du miratin fastawa. Kookaa ko jàngal. Yàlla ne ko toppal li ma la wax yu rek te nga dumóoyu seen bokkaale ga. Te maa ngi lay xamal ni seen bokkaale gi man la neex. Su ma neexutoon, ñépp bokk wéetal ma. Waaye nag maa ko dogal seen bokkaale gi, waaye gërëmuma ko de. Wala yarda li ibadihi al kufra. Moo tax mu ne walaw saa bu sooboon laahu Yàlla maa asrakoo duñ bokkaale. Wa maa jaxalnaaka defuñu la xafiisan ngay wattuxaa kon alayhim ci ñoom. Wa maa anta déet yow bi wakkilin ngay aji wattu alayhim ci ñoom. Yow daal nexal ci li nga war a ne tabaleen rek. Bu sa yoon nekk ci ñoom, joxuma la xet pour nga wattu leen. Te na nga xam tamit ne seen bokkaale gi man Yàlla maa ko dogal, su ma ko dogal toon du xam mukk. Kon nag bàyyi leen rek, bul xiir nag ba bëgg a indi lu mënta ne. Aaya ji muy tegu ci nag lu jar a bàyyi xel la. Dañ daan toog seen xol tàng ñoom saxaaba yi, ñiy saaga xërëm yi lu mel ni Hubal ak Laata ak Uzza ak Manaat, di leen daggal saaga fa mu gën a garaawee. Saaga wa Abubakar saaga, bu ma ko waxoon tey nga ne Abubakar kenn dàqu ko saaga ci kaw suuf. Ndax léeg-léeg bu mag mu mer nag ba saaga dafay xaw a doy waar. Yàlla ne leen lu métti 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 bu leen saagaate seen xërëm ya. Lu tax? Mu ne bu ngeen saagaa seen xërëm yi, ñoom tamit dañuy saaga seen yàlla yi. Te wax dëgg Yàlla, liñ cay jàngee, koo xemut ak kilifa waroo séq ak moom saaga kilifa. Képp koo xam ne sa kilifa ak kilifaam xemuñ poids bu ñuy peese, wallahi boo xormaa, boo fonkee sa kilifa, ndax xamul kenn ku kilifaam tuuti ci moom nag. Kilifaam googa nga jàpp ne dafa tuuti ci moom ba nga koy saaga, kilifaam googa ku rëy la ci moom. Boo ko saagaa nag, moom mu daggal law saaga, te seen ñaari kilifa yi xemuñ poids bu ñuy peese, yaa saaga sa kilifa. Moo tax Yonent bi dafa daan toog ba ci kanam mu ne ki gën a bon ci nit ñi mooy kuy saaga waajuram. Saxaaba yi ne ko nit mën naa bon a bon a bon bay saaga waajuram? Mu ne waaw waaw, mooy mu saaga waajuru jàmbur rek, jàmbur booba daggal sa waajuram wa saaga. Ndax koo saaga baayam mu saagal sa baay. Tey ñaataa fi créé ay saaga, tey ñuy saaga seeni waajur, te doom ju bon a ko waral ci internet yi. Doom ju bon taxaw ngi daggal sa yaay saaga, te sa yaay baax lool. Yonentu nee na booy wër ku bon, demal seeti koo xam ne tax na ñu saaga baayam, mbaa ñu saaga baayam, mbaa ñu saaga yaayam. Kooka gën a bon ci nit ñi. Waaye ndeke moom sax ba koy gaa yi laaj dafa ko wax ngir gën a leeral. Waaye ndeke sax jamono dana dem ba nit taxaw directement ak baayam di ko saaga. Nit ñaa ngi saaga seen baay, nit ñaa ngi saaga seen yaay ngir ak bon. Waaye ku ko ci def de, boo guddee fan àdduna yar la, boo gàttee fan bàmmeel yar la. Kenn mënu ci dara, kenn mënu ci dara. Moo tax Yàlla ne ku ngeen xemut ak kilifa, bu leen séq ak moom saaga ante ay kilifa, ndax boo ko defee daane nga sa kilifa.
Wala tasubbu, bu leen saaga, latiina ña nga xam ne yad'uuna, la nga xam ne yad'uuna ñu ngi koy jaamu, min doon laay te duhut Yàlla. Bu ko defee rek fa yasubbu, sabab sa danañu saaga laaha Yàlla addu wan ci nooneel bi xayri xilmin ci dul benn xam-xam. Kadalika naka noonu zayat naa la ñu rafetalee li kulli ummatin ñeel bépp xeet amalahum seen jëf ya. Suma marji'uhum topp seen delluwaay ilaa rabbihim jëm seen borom. Fa yunabbihum dana mu solo leen bi maa kaanu lañ ne ko yaxmalun di ko jëf de. Kon nag lii leeral na lu bari. Ku fonk sa kilifa bul saaga kilifa ak jàmbur. Boo ko saagaa mu saaga sa kilifa, yaa saaga sa kilifa. Te ku tax ñi saaga sa kilifa kenn gënu laa bon ci kaw suuf. Yàlla nag tofal ci ne wa aqsamu billaahi jahda aymaanihim la in jaathum ayatun la yuminunna biha. Ñoom dañ daan gëñ ne wallaahi yow yonent bi ñi ngi gëñ ne bu ñu Yàlla indilee miracle kaaw téef danañ ca jaaree gëm la. Waaye xam na kaawteef bu gën a màgg alquran di mu'jizatu xaalida. Am na kaawteef gu gën a màgg sayduna Muhammad. Ku wan yonent bi gannaaw weddi ko, wan alquran gannaaw weddi ko, bu ñu la wàccaloon asamaan ci jant bi sax nga weddi ko. Moo tax mu ne wa aqsamoo gëñ nañ billaahi ci Yàlla jahda aymaanihim dayoob seenam ngëñ ne la in jaatuhum wallaahi su fekkee dikkal nañu la dikkal na leen aayatun kaawteef la yuminunna danañu gëm bihaa ca kaawteef ya. Kul waxal ne innamal ayatu daal kaawteef yi inda laay nekk na fa Yàlla, man mënuma koo joxe. Wa maa yash'urukum xamalul leen annaha naka kaawteef yooya isa jaat bu dikkee laa yuminuun ñoom duñ gëm. Yàlla xamalul leen ko waaye moom xam na ko. Wa nuqallibu danañu wëlbati afidatuhum seen xol ya wa absaaruhum ak seen gis ya kama lam yuminu ba mel ni ñu gëmut bihi ci moom awala mar ci jël benn ak yoon. Wa nazaruhum ñi bàyyi leen rek yaamawoon nañuy déngi déngi sax ca dàkk fii tox yaa niin seen ak mbewte de. Maa leen di bàyyi ñuy déngi déngi rek. Yow yonantu bi liñ lay laaj ci ay miracle yaa ngi xiir pour bëgg leen koo indil, foog ne boo leen ko indilee dañ la gëm. Te man xam naa ne loola bu ñëwoon tamit duñ gëm mukk, loolu leer na ma nàññi. Kon nag bul sonnati di leen jéem a indil dara, loo leen indil ti mënuñ laa gëm. Mi ngi bëgg a mel ni foofu la xisib bi sax jeexee, waaye tolloog tamit foofu la tamit waxtaan wi émission bi tamit jeexee. Bu ñu fi Yàlla indiwaatee nag dañuy dal suñu fukkeeli xisib ak juróom, moom la ñuy dal si nii. Yàlla dimbal nañu alhamdulilah ci ñaareelu tafsir bi, firi nañ kaamil bi ba mu jeex, ñu dalaat ko ñaareelu yoon ba firi ci 14 xisib. Buñ del siwaatee nag war a dal ak yéen fukkeeli xisib bi ak juróom, muy wala woon naa nësal naa, mooy nekk suñ bopp darsu bi ci bii di ñëw. Yàlla na Yàlla indiwaat ñu fi, defal ñu tawfiq ak taysiir, Yàlla xiir ñu ci boppam, def ñu dëgg-dëgg jullit, may ñu tamit mujj gu rafet. Yàlla na Yàlla dimbale ñu ci barkeeb Seyduna Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim.